Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Yéenekaay yu bari xëy tey ci wàll bor bi ñu ne moom la Sénégal am ba noppi di ko nëbb askan wi, waaye nag ba fii pënd mi wureegu ca, toll ci 650 millions ci xaalisu euro. Yéene cabinet nguurug Bassirou Diomaye Faye indi nañ ci ay leeral ak gindi askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Amadou Bobo Ba, doon ki xam-xamam màcc ci wàllu finance, bokk ci Pastef, jàpp ne itamit loi de finance initiale leeral na mbir yi, ndax googule koppar ga ñuy wax dañ ko dëxëñ ci loi de finance initiale googe ci atum 2026 gi ñu ne mu nga ca page 31. Abo Gaydel, ingénieur la ci wàllu finance, joxe ci xalaatam ne dette cachée amul, munta am ci jamono ji. Professeur Ahmed Ndiaye joxe na ci xalaatam. FDR bokk ci kuréel gi boot ku jeeg politique bi, jàpp ne li am ba des mooy lu doy waar moom la Sénégal def ci bor googe, nëbbu ko askan wi, waaye nag la des mooy na ca Assemblée nationale taxaw ba yëf yi mun a leer ci xelu askan wi. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Yéen bi di Sud Quotidien ne jiixi jaaxa gi am ci bor gi ñu ne moom la Sénégal am ba noppi di ko nëbb askan wi. Dakar riposte na, waaye nag ba fii mbir yaa ngi lënt ci xelu askan wi. Seydou Sow, économiste la ci wàllu finance publique, ma ngi cay joxe xalaatam ne li ñuy duppee instrument TRS, daanaka ñu bari ci askan wi xamuñu ko, média yi ci wax sax jotuñu caa gindeeku ci lu bëree bëri. Moubarak Lo, économiste la goo xamante ne mu ngi ci bàyyiloo xel nguuru ko Sénégal nañuy lebe, ndax am na nu muy demee rek daanaka mun naa gën a ñagasal diggante Sénégal ak FMI. Dette publique wala boog dette secrète goo xamante ne daanaka jur na coow, Assemblée nationale war na cee mun a wax. FDR moo ni waxee. Mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien. Yéen kaabi di Le Quotidien ne daanaka li am dëggantaan ci googule bor goo xamante ne Sénégal def ko lebbi ci Abu Dhabi, toll ci 400 milliards ak 26. Li ci am daanaka jor ngi ñu dénk wàllu koomu réew mi wax na ci. Yéen cabinet na ci nguur gi waxee nag ba fii daanaka mënagul leer ci xelu askan wi. FDR sàkku ci enquête parlementaire ca na mu gën a gaawee. Assemblée nationale moom, commission des finances gañu waroon a amal ni ki démb, dàq nañ ko ba jimi jamono. Yéen cabinet Le Quotidien moo ñu ko yëggee. Turbine moom mu ngi ñuy dégtal FDR mi nga xamante ne dàq na sax leeral yi nga xamante moom la jër ngi ñu dénk wàllu finance ak budget amal ci yooyu la koppar te mu toll ci 400 milliards ak 26 ju ñu ne dañ ko lebi ci Abu Dhabi. Leb googe nag daanaka jotuñu woon a gindi askan wi ci ndorteel, toog ba fii di doog a leeral, fekk na yëf yi weesu. Yéen kabi di Turbine moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Ñu ngi seen itamit Mamadou Massaly ci biir yéen kabi di Turbine, xam le ne det gi ñu doon tuddal nguurug Macky Sall ga woon, daanaka det googee sax mujjee na jur tooke ci nguurug Bassirou Diomaye Faye, ndax ba fii leb nañu te réalisation amagul ci terrain bi. Mamadou Lamine Massaly moo ni waxee ci biir yéen kabi di Turbine. Ndella Madior Diouf, dossier ba léegi mu ngi wéy di desi xambin ba nga ca kaso, dañ ko atte 28 fan ci weeru avril 2026 ca lañ ko dàqaat. Yéen kabi di Turbine moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Las mu ngi ñuy dégtal itamit li xew ci wàllub Vox Populi jëm ci coow li ne cobboy ci wàllu det googe, bor gi ñu ne dañ ko nëbb. Nguur gi moom indi na ci ay leeral, firnde yu wóor la teg ci taabal ji, xam le ne amul fenn foo xamante ne nguur gi leb na làq ko askan wi, lépp dañoo bëgg mu leer. Mu ngi ci yéen kaabi di Las. Yéen kaabi ak ñu dégtal Adja Dia Bokum mi nga xamante ne taxaw na ci baar bi. Yéen cabinet la ko yóbbee nag muy jaay boppam mooy bëgg a dundal ay doomam, gannaaw bu mu waxee ne waajuru doomam yooyule def ko beddi ba tax na munatul am koom fépp, mu taaba taaba ba di jaay boppam ngir mun a dundal njabootam. Mu ngi ci yéen kaabi di Las ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di yor yor gi di ñu dégtal New Deal technologie mi nga xamante ne jur na ndaje mu yaatu. Ousmane Sonko, premier ministre ma fa ne woon, soññu na ndaw ñi ñu fexe ba soobu ci wàllu technologie, maanaam souveraineté digitale. Sénégal war na ko mun a munal boppam, moomal ko boppam. Mu ngi ci yéen kaabi di yor yor gi. Dem sax ba administration lu bari ci kayit, askan wi dootuñu mun a déplacé wu ci saase, ñu mu koy am jaare ko ci xarala yu bees yi, bu ñu sukkandikoo ci premier ministre Ousmane Sonko. Yéen kaabi di Le Soleil fala jukki New Deal technologie yegsi na ci waxtoom. Nguur gi lam ca jublu mooy fexe ba lépp mun a jàppandi, mun a yomb lool ci askan wi, ba tax na ci jamono ji soññ na ci ndaw Sénégal ngir ñu béy ci seen waar. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy duñu.
Ñu dégtal njàngale mu kaw mi, enseignement supérieur, gannaaw 2 at ci nguurug Bassirou Diomaye Faye, fan la njàngale mu kaw mi toll ba fii? Jafe-jafe yi dakkagul, coow laa ngi ne cobboy ci université yi, liggéeykat yaa ngi ñaxtu, kuréelu syndicat yi boot jàngalekat yu kawe yi ñoom ñu ngi ñaxtu, ba ci étudiants yi ak coowal bourse ak yeneen ak yeneen. Yéen a bi di Turbine desandeek ñun gannaaw 2 at ci boppu réew mi nguurug Bassirou Diomaye Faye. Abdoulaye Pouye doonoon maire bu Mbao, bokk ci coalition Diomaye Président, xamle ne bilan bu rafet la, ndax jéego bu njëkk bi Bassirou Diomaye Faye njëkk a def mooy démissionné poste secrétaire général bu PASTEF. Bokk na ci beneen jéego fexe ba jëlee fi Conseil économique et social et environnemental ak ACT, te koppar yooyu la yañ fa doon dugal, milliards yooyee delluwaat na ci askan wi, dundu askan wi, maanaam njëg yi tàmbale nañoo wàññeeku ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Yéene kaabi di Libération xëy ak ñu nag kawtef goo xamante ne am na ci càccu goo xamante ne ba Sénégal banque googee lu toll ci 1 milliard ak yu teg lañ fa randal, ba tax na ci jamono ji enquêteur yaa ngay gëstu. Yéene kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Libération nag mu ngi ñuy gëstul coowal mbirum góor jigéen ba fii giifagul ca Kër Massar. Jot nañ ca tegaat loxo keneen, ab taskatu xibaar la, Ousmane Kadior Cissé lay wuyoo. Démb lañ ko teg loxo, fekk ko ca bureau foofe ca télévision 7TV, mu doon waajal journal, fa lañ ko tegee loxo. Yéen cabinet bañ ko gëstoo nag wane na ne daanaka am lante nag Ibrahima Majib Seck mi ñu ne faram la. Yéen cabinet far yaa ngay daanaka wane seen bopp ña jot a jëflanteeg Ibrahima Majib Seck moomee ñu jot a teg loxo, am ñeneen ñu jot a tegaat loxo sax. Brigade de recherche bu Kër Massar moo ni waxee. Yéen cabinet teg nañu loxo ab doomu Nigéria goo xamante ne dafa doon togg dibeem. Dibe bi nag yàpp xaj la goo xamante moom la doon dibi, war ko mun a jaay askan wi, waaye nag ca amoo tefes lañ ko séenee ba teg ko loxo ci jamono ji. Yéen cabinet di Libération moo ñu ko yëggee. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéen kaay yi ci tënk, incha Allah dañ leen ko jiqi na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi.